الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général ku murid, ci kilifteefu soxna Mam Isa Mbàkke, présidente Ahlu Café Touba, ak ajaratu Fama Lo mi ko nekkal Dakar Masalikul Jinaan, ak mboolem waa fédération Ahlu Café Touba, ñooy am mbégte di leen yëgal ak a fàttali di leen woo ci màggalu Sarsara édition 2025, di mandargaal ñaareel tukkib Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba ca réewum Mauritanie ci diggante atum 1903 jàpp 1907, di 5 at. Ren ñu jàpp ko le 17, le 18 jàpp le 19 avril. Ren ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke Ibnu Cheikhul Khadim. Départ bi dinañ ko amal bu keroogee altine 14 avril 2025 ci Touba, ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Manaan, comme niñ ko baaxoo amalee. Bu dee ñu fare Dakar te bëgg a ànd ak fédération Ahlu Café Touba, dañuy jokkoo ak Ajaratu Faama Lo mi nekkal soxna si ca diwaanu Dakar ci 77 655 47 09. Bu dee ñu fare Touba, mën nañoo jokk ci numéro bi ci 77 141 90 17, wala Abdoulaye Dieye le coordinateur ci 77 874 39 00.
إلى سرسارة، إلى سرسارة، إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارخوا دارين أو سارا.
Kon nag bis bàngoog di màggalu Sarsara ca réewu Mauritanie, di mandargaal 5 ati Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ca Gànnaar ci àllub Sarsara bi, 1903 jàpp 1907 la woon. Loole la àddina fas yéene fàttaliku, taasu ci barkeem, ndax Serigne Touba moo wax ne: inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faarahu daarayni aw saara. Ñi nga xam ne fabu nañ am yéene ziyaare ca Sarsara mbaa ñu xeñtu samay mboor, Yàlla dina leen yenkiwal mucc ak i xéewal ci ñaari kër yi. Le 17 ak le 18 jàpp le 19 avril lay doon atum 2025. Ñu ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ba wuñ kenn, ba wuñ fenn, di ñaan ko fa teew, yal na Yàlla faj say aajo, barke Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Inna alladina ila Sarsara moom la wax sëtam ba Mam Isa di ko waajal, di ñaan mu sax Gànnaar la mottalee liggéeyam yeneen xëy ko jox maxuusatan mbég mi tax sax sunu géej du jax. Mam Isa Mbàkke ngi wootee, kon na ñépp fax ziyaarati faaraxoo, xam nañ ko mooy li tax.
من الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا.